Ci bunt bi kon bokk na ci jëf yi nga xam ne ni nit mën na koo fayal nit. Naka jiitoon naka nam amee ci buntab xaj, am na ku ñëw ne yonent bi suma baay ndax mën naa koo ajal, ndax jëfi aj daf koo fekk mu lottu mënut a war. Ñu ne dagan na ngir loolu. Ci lay boroom xam-xam yi di werante nag ndax kon ci loolu rek la am wala amul ci loolu. Ba am na ñoo xam ne ci loolu lañ jaaree jàpp ne yooyu mu tudd rek loolu lañ mën a defal nit. Fan yee gis naa benn vidéo bu ñuy tasaareel benn waaye bu ñuy tuddee boroom xam-xam, ñu ngi ko jox unwaan yu rëy, comme unwaan yu rëy yi ñuy jox nit ñi, cheikh fulaan wala docteur fulaan, muy wax ci jàngal néew alquran wala sax nit ku am soxla. Mu ne da ngay gis ku ñëw ne suma doom dafay dem Amérique, dafay dem ci backway bi, ndax mën nañ koo jàng alquran. Mu ne ñuy dajale jàng alquran, ne malaaka mi daf koy mbugal fu mu teg loolu. Loo xam ne yow booy wax ñi tuddee la borom xam-xam, booy wax na ngaa war a wax ci làmmiñu xam-xam, ndax ñoom ñoo ñëpp di weddi salaf yi seen sëriñ Ibnu Taymiya la, imaam Ahmad. Te imaam Ahmad ci boppam wax na ne alquran buñ ko jàngalee néew jox ko yool bi, Shaafi wax na ko dana ko jëriñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxut fenn ne loolu du ko jëriñ, tudduñ ko mu wér fenn ne yonent bi wax na ne jàngal leen nit alquran. Amaa kuy tukki nit ñi dajale jàngal ko alquran, xanaa ñaan la, ñaanal jullit bu nekk dagan na, dagan na ci jullit boo xam ne nii nekkul ci xaali jaamu Yàlla sax, rawatina jullit boo xam ne dafa toog ci xaal bi gën ci ay xaalam, mooy toog jàng alquran toroxlul Yàlla, ñaanal mbokkam, Yàlla mën na koo jëriñ ngir loolu. Ndax du'aul muslimi li axihi an zahril ghaybi mustajabun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ñaanal jullit mbokkam ci fàddoom Yàlla daf koy nangu. Waaye mu ne sax moom waa ji muy wax ne bu fekkee dañoo jàngal nit ki alquran mu dee, ñi jàngal ko alquran, malaaka mi def naan xudu faxullu summa jahima sallu. Dégg nga, yow dañuy jël ay aaya yoo xam ne ci xéeféer yi la wàcc di ko moomale xawaasul muslimina yi, loolu réer la. Ndax aaya jooju rek moo wàcc alquran, ba mu ne aaya jooju bu ñu jàngee alquran moom la waa ji moom alquran yërmaane la, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Ci bunt boobu yërmaane googu ak kuy jàng alquran yaa ngi jege Yàlla, kuy jege Yàlla boo ñaanee Yàlla nangul la. Bunt boobu mën nga cee wax. Fekkoon ne làmmiñu xam-xam lay waxee, daf naan lii borom xam-xam yi bañ nañ ko wala sunna bañ na ko, waaye benn waaye rek bu toog ñu jox la benn unwaan yoo xam ne ñu ci bëri bu ñu leen koy jox dañ leen a xool ba gis ne bu ñu demee ci seen réew yi mën nañoo bokk ci ñuy weddi sëriñ si. Loolu rek moo tax ñu jox leen ko, waaye seen mustawa njàng sax moo àggul foofu. Waaw, waaye naan dajee di jàng alquran, sama doom dafa tukki nañ ko dajee jàng alquran, dégg nga, loolu du ko jëriñ dara, loolu jullit du ko wax. Ñaan du jëriñ jullit dara, loolu kan moo koy wax? Ñaan kay dina jëriñ. Te bu fekkee ne waxi borom xam-xam yi la, ñoom Ibnul Qayyim ñu def seen sëriñ Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim boo demee ci kitaabu ruux lam fa saxal mooy ne na nga xamee ne mën nañoo oral nit, mën a ajal nit, buñ jàngee alquran jox ko nit ki yool bitim dana ci àgg. Bu fekkee masala xilaaf yi booy wax, waxal ne yow masala bi yow yaa ngi ànd ak groupe bi nga xam ne dañ koo bañ, waaye mel ni yow yaa moom lislaam bi, yow yaay taxaw daal, yow loo daganal moo dagan, loo aaye loolu mooy li xaram. Li bàyyi di wax ne yenn ñoo xam ne nii dem nañ ci charte bi jàng fa 2 at 3 at ñëw di oote suur ci loo xam ne nii joxuñ leen ko, te mooy ñooñu. Waaye buntab or jox ko keneen, hadis ji wéral na ko, ndax lu war la wala coobare la wala ci koor goo xam ne koor ak nisër la wala koor ak farata la, yooyu yëpp am nay uute yooyu taxu ñoo jóg.